Ma dolli ci sax, gis naa bërki démb ñu indi fi coowal Pape Alé Niang warta nekk directeur général RTS. Xaw ma nu defe naa noonu la moo ko jiite. Ci gàttal, li ma bëgg a wax, Sénégalais yi, ñun Diomaye Faye, Ousmane lañ leen joxoon mooy ay carte ne jiiteel leen ñu. Ñoom ñooy xool comme doy nañ ñu génne seen parti. Ñun ñëpp ku ci ne bëggoon ngaa doon président, waaye xam nga ne mënoo ko, moo la ci tere dugg. Ñoom ñu yaakaar mën nañ ko ba Yàlla indi leen fa, nañ leen tey te déglu leen. Képp ku d'accord Bassirou Diomaye Faye wala premier ministre Ousmane Sonko fal Pape Alé Niang ci RTS, yow na nga jàpp ni d'accord Bassirou Diomaye Faye fal Ousmane Sonko premier ministre. Ndax nag nit ki boo ko joxee pouvoir da koy utiliser, waaye jox la jox la jox la jox la jox la jox la mbaam mi te ne nopp yi dem, loolu ay caaxaan la. Dama ci profité pour leeralaale nit ñi. Képp ku bañ ne Pape Alé Niang mënu faa nekk parce que dafa faroon ak yéen, waa léegi damay laaj, léegi ñun ki farutoon ak ñun la ñuy fal? Racine Talla la ñuy indiwaat? Ndax da ngeen a bëgg ñu jëlaat Racine Talla mi nga xam ne yàq RTS moo tax Sénégal yi génn ci moom, ba génn ci ki mu àndagoon ak ba fal ñeneen ñoo xam ne bëgg nañ mu defar Sénégal? Xam ngeen lan la? Bu ñu leen nax suñu bopp. Ñiy wax nii di baw, bu ñu leen déglu, mooy ñi nga xam ne ñoom faluñ, wote luñ ñu woon, wote luñ ñu woon de. Képp ko dégg muy contre gouvernement fi ne, na ko wóor ne kartam duggut ci bañ gàcce ànd ak suñu carte, na la leer. Kooku nag lépp luñ mën a def ci coow la nekk, ndax moom perte ko tax di baw. Buñ ko déglu, buñ ko déglu, buñ ko bàyyi xel. Président de la République Bassirou Diomaye, président premier ministre Ousmane Sonko, doxal leen ñi leen faloon, ña ngi leen di xaar. Majorité Sénégal ñoo leen doxal, kenn mënu leen wax dara tant que seen mandat jeexul. Bu seen mandat jeexee, résultat bi dana feeñ. Bu ñu duggee ci mbàjj gàcce Sénégal yi décidé waat. Nañ leen tey te ànd ak ñoom, déglu leen. Ñoom lañ fal, ñoom ñooy falle, ñooy folli, ñooy doxal, ñooy doxal ba 5 ans yi jeex. Kuñ fal nañ ci ànd ak ñoom. Ñi nga xam ne dañoo am seen temps, nga xam ne wax lañ fi nekkee woon, di wax suba ngoon, wax joo xam ne amul fulla, amul fayda, wax yàq, ñooñu ba léegi ña ngi fi. Ñi doon xeex ak yëpp, Macky Sall dong génn réew mi, ci des ñëpp a ngi ci biir. Ñu bàyyi xel loolu, di leen siyaarwaat, di jërëjëfal ay kon ñes mi ma doon laaj ay xalaat ci mbirum accident bi. Donte la tënk nañ ko, jot gi bëriwut, waaye liñ ci mën a wax mooy la ci njëkk daal mooy foog oto yi nekk ci condition daw, tali bi nekk ci condition yi ñu ci mën a dawee, policiers yi toogee fa toogi ni policiers yi mel ci àddina bi, ministre de l'Intérieur jóg taxaw, ñu tegal condition yoo xam ne képp kuy defar oto la nga ci wax nañ ci sàmmook sart yooyu ba xam résultat dina am. Ankay résultat dina am, résultat bu baax a baax am. Bi ci des mooy permis de conduire yi, ñu xool ko, xoolaat lu baree bare li nga xam daañu ko woyofal ci chauffeur yi, waaye tegal leen sart yi nekk l'essentiel. Ma tënk ci rek benn baat bu mujj, mooy Italie. Sama premier permis 98 laa ko fa am. Boobu lan lañ doon jàngal nit ki? Mooy nan la ndox di mel ci moteur, fan la huile di jaar ci moteur, compression bi nan la, ñaata phase la piston biy def, albert moteur bi et cetera, ventilo bi, radiateur bi, yooyu lañ leen doon jàngal. Mais ñoom ci seen bopp dem nañ ba xam ne loolu amul sens ci kiy dawal. Lan lañ lay jàngal léegi? Mooy booy paanee, fan ngay, nan ngay def ba changer roue secours, fan ngay taxaw boo paanee, nan ngay solee gilet rouge, nan ngay tegee triangle. Yooyu mooy indi accident. Kon nañ leen taxaw ci indi accident yi te bàyyi yi nga xamante ne ay détails la. Nañ bàyyi nit ñi tukki, kenn ku ne bëgg a yóbbaale 100 kilos, ñu jël benn oto modifié ko ba mu jël 3 tonnes ci kaw ak nit ñi ci suuf, bu wengaloo ñaari yoon daal di daanu. Pneu bu baaxut, frein yu baaxut, lampe yu baaxut, yëpp day yàq oto, day yàq accident, pardon, day indi accident, day yàq tali bi ak tali yu baaxut ak police yi nga xam ne ku leen romb noo mën a mel dem ak condition boo mën a demee. Nañ taxaw ci loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.